Assane, ñu njëkki ko Boy Djiné mi nga xam ne boo demee fii ñu defee émission sax mi ngi ne xew duñu xool ndax li muy rëcc bari na te fa muy rëccee amul kenn ku fa mës a rëccee. Moo tax am ñu jàppoon ci kilifa yi ni daal Boy Djiné lu mu def xëy na dañ ko caa jàppale ndax prison yu Sénégal yi niñ ko sécuriser nit mënu caa rëcc. Jàppati nañ ko nag ci ak caay-caay lañ wax.
Waaw, man kat Boy Djiné man suñ bàyyee fan lañ ko bàyyee moom laa yëgutoon.
Bàyyi woon nañ ko.
Mais man yëguma ko woon ndax li ma fi mujjoon na dégg da doon génn réew mi, xuma après Kaolack, xuma ban réew lañ ko jàppeeti. Indiwaat ko, dugalaat ko ci kaso bi. Boobaak léegi déggaatuma ci dara ba ni ma déggaat ni bàyyi nañ ko ba mu def lii. C'est que it ay mbiram fi muy toll dañ ko doon wax nit ñi buñ ko àttee ñu ne àtte nañ ko kat lii lañ ko doon toppee.
Kii woon na de, xawoon naa kii ci réseaux sociaux yi de. Est-ce que yow mi bokk woon ci ñi ma ko yónnee?
Mais yëguma fu ñu ko bàyyee. Te yëguma ne lañ ko doon toppee, yëguma ne daan nañ ko wala daanuñu ko, yëguma si woon dara. Damaa jékki-jékki yëgaat ni nga koy tuumaal yii. Léegi nag lii su amee si am réew te kii go maam waruñoo mën a jaaxal. Muy def yenn yi te li muy def it defu ko bëccëg, guddi, bëccëg la koy def, bëccëgu dara kàmm. Kon ay mbiram war nañoo mën a taxaw lijjanti ko ndax am na ñoo xamante ni ñooy la ñuy def moo gën a moyen de seer lii te teewut ñoom ña ngi koy lijjanti. Waaw, en tout cas daal lu ñu war a taxaw la lijjanti ko daal, ay mbiram daal man jaaxal na ma daal.
Jaaxal na.
Waaw.
Maanaam daal li tax muy rëcc ak ñu koy jàpp ak muy def yëf.
Waaw, muy defa ngaj te ñu ne.
Non, ngaj bi kat Assane, buñ jàppee moom tuumaal nañ la. Ngaj gi nag pour mu leer faaw nga taxaw ba ñu jugé la.
Waaw, léegi moom moo tax ma ne buñ ko siisee lan lañ ko doon toppee bëggoon naa koo xam.
D'accord.
Ndax Boy Djiné moom ay mbiram ñëpp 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 dégg nañ ko.
Yu mujj yi moom ay arme ci la bokk, xam naa Modou bu dee am na kii bi dina la ko illustrer.
Waaw, arme yi nag dañoo war a xool ba xam fan la arme yi jóge ndax it arme yi moom mënoo koo yore yenn arme yow fii da nga fi yor ak liñ cakk dong nga fi yor ñu téye naan la.
Lii ba pare lii journal bi lépp ay accusation la ñu teg ci kawam. Di ay bërëb yu bari yoo xam ne toj nañ fa, sàcc nañ fa, yàq nañ fa, maanaam lii daal la ñu fekk ci moom.
Daal yi ci la bokk. Mais léegi yow fii da ngay dox ci mbedd mi am ku yor lii di la wër, yow nga yor liñ cakk.
Liñ cakk.
Waaw, liñ cakku nga yor yow ñu téye la ni la amoo autorisation yor liñ cakk.
Ah, nit yor lii di la wër.
Waaw, nit yor nii di la wër, yow nga yor liñ cakk goo mën a aare sa bopp, ñu téye la jàpp la dugal la si kaso bi ne yaa yor liñ cakk.
Ah, liñ cakk day laaj autorisation.
Waaw.
Liñ cakk.
Liñ cakku wala kuur dañ kuur ñu nangu ñun la Yàlla tax nga
Ah ouais? Non, cour mu amul autorisation, Assane. Cour.
Kuur.
Am na autorisation.
Waaw.
Cour.
Kuur kay am nga autorisation.
Non.
Wër na Yàlla, Dakar doo gis ko yor kuur, doo gis ko yor paaka, doo gis ko yor yat sax, doo gis ko yor liñ cakku. Am na loo xam ne da nga koy sol fii mu yor ay bëñ, dañ koy tere yooyu yëpp. Waaw, kër googu maas.
Matraque?
Waaw, matraque dañ koy tere. Lépp la ñuy tere ba pare nag bàyyi ñoo xamante ni yor ay fital nekk di wër di dugg sa place liggéeyukaay yeneen Dañ leen jàpp mais day wuur da il faut nga am loo xam ne yow boo tase woon yow si yéen cos stage yi ku ne mën a génne sa ngànnaay.
Non, ñooñu dañ leen di jàpp, Assane. Ko sa saasi.
Waaw, wax dëgg Yàlla daal war nañoo mën a autoriser yenn yi daal ñu ko yor ndax boo demee kaw gi kenn ñi gone gone ñi mu wuta daal ci kaw paa ndax jàpp nga ne paa bi yor na paaka. Ay Tuubaa ak fépp boo demee paaka yu ñaw la ñuy yor.
Paa yi.
Paa yi.
Ah, yaa ngi jàppal paa yi Touba yi de.
Li ma wax daa reer.
Paa yi Touba yëpp a yore paaka.
Ba si Dakar gi sax am na yenn yi paa.
Yow man saa gis paa yi.
Waaw, ku paa boo gis mu toog yor caaya toog barke Rasulullah gone bu ko song di ko agressé da nga waye di fa nga sëgg di lambi poosam la lay siggi mooy deret baax na.
Wax na dëgg de.
Nga taamu ci paa yi Touba yi.
Dama leen a gis da ngay gis fi genn gone guy fonto paa, yow yaa ngi koy gis.
Ah oui, kon paa bu ne yaa ngi
Paa boo fi kii ma nga yor paakaam jàpp boppam. Da ngay gis mu toog léegi mu yor soccam di def nii di jàpp boppam waaye bi lay boo ko songee du too ko defati de.
Ay mu ngi noonu sëriñ Abdoul Aziz Diaw ca Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal Yàlla jàmm di ko jaajëfee bu baax a baax Diaw. Alaaji, mu mel ni Boy Djiné daal jaaxal na ñëpp ba tax na booy wuyoon na turam bi yoon nag jàppaat nañ ko gàll ci loosam aw càcc gu bare gari journal bi rangale na ko daal ni ab loxoom génn ci.
Di Azad wax ci paa yi, c'est vrai de, ay jamono de wax dëgg fa Yàlla paa yi ngay doon gis yëpp dañ doon yor paaka. Ah, paaka moom dañ ko daan yor. Paa yi kañ seen kii kañ kii lañ daan yor dugal ci, waaw, yor seen mbar, yor seen kii.
Mbar yi.
Loolu Assane wax moom lu wér la. Man kay gis yàgg naa gis paa yoo xamante ni buñ masaana jënd socc nii lañuy def ne bu xet seen paaka def nii defar ko delloowaat ko ci foo leen fekk ñu ngeeg paaka. Waaw, dañ ko daan kii boobu loolu. Waaw, Boy Djiné mënoon nañ koy woowee Modou Fall. Waaw, parce que loolu ne jàpp nañ Modou Fall. Modou Fall tëj nañ ko, Modou Fall def nañ ko li, Modou Fall def nañ ko laa. Parce que boo nee Boy Djiné rek, maanaam da nga naan dafa jaa tur wi Dafay jaaxal pénitencier yi, jaaxal alkaati yi. Maanaam xale bi nga xamante ne bi mi ngi toog, mën na ko sax jéem a roy. Pareen saay ba non, c'est que fi mu toll nii gars yi dañuy def loo xam ni man damay gis pareen saay ñuy def ay documentaires yoo xamante ni am na ay boy yoo xamante ni dañ koy def. Way laa di invité ñoo xamante ni maanaam rëccuwuñu wuyu gi ñu wuyu. Mais maanaam buñ ñëwee sax ni ñuy waxee, façon bi ñuy waxee, da ngay gis ni dañuy kañu ci liñ jaar seen jaar-jaar. Te am na xale yoo xamante ne bi ñi ngi leen di seetaan. Mën nañ xale xamut mën na leen a jël kooku comme référence. Parce que affaire yu xale dafay bëgg kuy guerrier guerrier loog affaire yooyu. Dañ koy bëgg donte amul mujj. Bu doon xale yi wan nga leen côté négatif bi mooy doon li nga xamante ni mooy li gën. Mooy que nga leen tàllal la. Moo tax bi nga xamante ne bi Sidiki Kaba foofu dafa defoon affaire bu am solo, mooy bi mu ne du benn booy jinne.
Waaw.
Du soppaliku defut dara, nit la.
Du jinne du si ndax.
Dañ ko ciy jàppale. Démystifier mbir mi quoi, parce que boobu ñu ngi doon yëkkati mbir mi. Xam nga Ino biñ ko fi jàppee, maanaam gars yi star lañ ko def. Maanaam jamono jooju ñi nga xamante ne bi ay xale lañ woon yëpp dañu fan Ino. Parce que jàpp ko mu def nii loxo yi, xam nga, def nii baaraam yi, gars yi naan Ino gis nga ko li mu def, comprendre nga.
Mu nekk star.
Maanaam finalement dañ lay jaayal ki nga xamante ni kii mooy kooku, te kooku du exemple boo xamante ni bi war nañ ko jaay. Kaso bi nag bon ñoom Ino rëccoon nañ. Waaw, du après du Boy Djiné donc moo fi mës a rëcc. Ñoom Ino rëccoon nañ fi jamono jooju bañ après lañ ko wëri woon ba jàpp ko fële. Li nga xamante ne bi nag moom lay def, ñu téye ko, ñu jàpp ko. Bon, ay tuuma la yoo xamante ne bi dal na ci kawam pour le moment. Bon, tuuma yooyu nag après ay kii ñooy leeral ndax dëgg-dëgg loolu yëpp moo ko def wala defu ko. Lu mu ci mën a doon rek, ñi ngi xaar daal yoon def ci li nga xamante ne bi moom la ci war a def.
D'accord.
Waaw, donc histoire am moom vraiment, parce que koo xam ni jaar nga ci lii ñu kiiwaat la, bu dee lii ñu koy tuumaale tamit moo ko def, vraiment war na yërëm ay prince ay nit, da ngay yërëm say mbokk, yërëm say njaboot quoi. Te xam ni tamit am na loo xamante ni bi amul mujj boo xamante ni ki mujj gu rafet la, mu lu mel ni mbirum banditisme. Man gisuma kenn koo xam ni kii doon nga def nga affaire banditisme am mujj goo xam ni mujj bu rafet la. Donc amul njariñ.
D'accord.
Kon képp koo xamante ni kii yaa ngi ci lu mel noonu, nga jéem koo ba. Mooy li gën ci yow, doon li gën ci sa njaboot.
D'accord.
Waaw, amul sens quoi, amul njariñ.
D'accord.
Waaw, donc nag tamit di wax ni pareen saay war nañu xool yu mel noonu nan lañ ci mën a génnee. Waaw, nan lañ ci mën a génnee quoi.
D'accord.
Mais nag am na ñoo xam ne moom ils sont irrécupérables, kenn mënu leen récupérer. Waaye Yàlla na doon rek koo xam ne mën nañ koo récupérer.
D'accord.
Mu bañ a sonal ak njabootam ak yooyu quoi.
Incha allah, jërëjëf. Kon mi ngi noonu, Boy Djiné du jinne du si ndax loolu la Sidiki Kaba waxoon ay jamono. Kon boog lu ñu def rek dañ ko cee jàppale peut-être. Kon nag yooyu ñu teg ci kawam, journal bi bind ko, la koy dëggal nag mooy enquête ñëw ndax moom ak du moom. Bu dul moom it xëy na fii ak ki fan mën nañu jàpp ni Boy Djiné bàyyi nañ ko mu ñibbiwaat ci ak njabootam, mooy Modou Fall.